Ndiaga, dafa mel ni opposition bi itam, parfois on a l'impression qu'ils dorment, mais souvent quand on aborde les vraies questions de l'heure, dañuy génn. Démb Barthélémy Dias def na conférence de presse, tey waa Gëm sa bopp, les jàmbaar, wax nañu ne ñoom itam danañu amal conférence de presse pour certainement àddu ci les sujets de l'heure dans quelques minutes justement. Alors mu mel ni ñoom itam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax li xew ci réew mi.
Waaw, parce que dañ ci am part de responsabilité. Neem bi ñuy wax ñu bari dégguñu leen, waaye bu ñu fàtte ni am na mbooloo moo xam ne ñoom ñoo leen di yee saa su nekk, te liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Moo tax bu actualité amee ñu génn nag parfois. Man damaa gëm ci parfois ñu génn tamit wax ci actualité réew mi, fi réew mi toll, ndax seeni militant. Mais am na ñoo xam ni ñoom la ñuy déglu. Ñaareel bi, seen communication day yee Sénégalais yu baree baree bari. Moo tax noppi gi yàgg gi baaxu ci ni Barthélémy Dias def démb am na ci solo. Damaa déglu premier ministre Assemblée nationale mu wax ni pétrole bi moom duñ ci am dara ndax ni ñu defaree contrat yi. Mais pouvoir yi nga amee yëpp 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 mënoon na saytuwaat contrat yooyu. Ana pouvoir bi la may pour nga xoolaat contrat yi? Te waxoon nga ni contrat yëpp dañ koy xoolaat, ba amoon contrat yoo xam ni dañ koo bloqué woon. Moo andi woon chantier yu bari arrêté woon. Lu tax mënoo waat xool?
BTP bi.
Waaw, kon lu tax mënoo waat xool contrat woo ni ñu defaree affaire pétrole bi ba nga xam ne intérêt Sénégal 50% da ciy am, mais bàyyi woo contrat yi fi Macky Sall yëpp def, nga bàyyi woo ko noonu, parce que am na contrat yoo xam ne da nga koo bloqué woon. Lu tax bloqué woo contrat bi pour ñu mën koo xool? Beneen bi dañu gis nga.
C'est paradoxal.
Am na wax yoo xam ne sax am xel.
Dafa yenuwul maanaa.
Dafa yenuwul maanaa quand même. Ñaareel bi mooy gis nga li gën a ndóolal, gën a tax Sénégal metti, affaire pétrole bii ci la bokk. Gis nga ñun wàllum pétrole ak wàllum gaz bokkul woon sax suñu xel. Mais Ousmane moo ñu yee ci pétrole ba tax ñu xam valeur pétrole ak gaz.
Effectivement.
Moo ñu xamal lan mooy or. Yaa ngi dégg bu baax li may expliqué. Demoon nañu di ñu wax pétrole, di ñu wax pétrole ba maanaam pétrole di ñu xeeñ te duñu gisuñu pétrole.
Ba am ay xale yuy gas ci tefesu géej gi.
Tefesu géej gi lu waay gas bu ñuulee nga ni pétrole la.
Te ndekete du pétrole.
Du pétrole. Boo solaan sax costume, moom moo bu solaan costume sax dox naaj bu tàng ñu ne ko léegi nga tàq, parce que dañuy defee ni pétrole bi da lay taal. Mais pour war ni la valeur pétrole boobu Sénégalais yi defoon mu def ko ci xelu.
Nga ni Mamadou Ndiaga mu ngi dugal baar yu neex.
Bàyyi ma continuer. Yaa ngi dégg.
Nga ni moomoo bu la noonu.
Jamono jooju dama amoon benn costume huilé boo xamante ni tàngoor rek laa nga daan sol, xam nga dama mën ñëwee loolu, waaw, lu xottee.
Nga ni moomoo bu solee costume.
Costume huilé kii, yow da nga mos a gis costume boobu?
Non, capture lañ ko def, wane ma ko Sénégal.
Sénégal.
Envoyé la quoi.
Ñu ne ma journaliste bi yàlla xam na ne.
Tàngoor laa daan sol affaire yi, gars yi huilé lay doon, huilé.
Léegi gis nga pour wane la yaakaar, gis nga yaakaar.
Yaakaar bu tas.
Yaakaar bu tas moom la Sénégal yi am ba tax ndóolum Sénégal dëgg-dëgg ñu di ko sentir, parce que yaakaar bu tasee day bàyyi benn cicatrice. Mooy li ñu gëmee gëmlee woon ci pétrole bee gaz bi, di ñu ko wax, di ñu ko wax ba ñu defee ni boo faloo mooy Sénégal day mel ni Libye. Maanaam même boo liggéeyul sax dinañ la coppal.
Di la fay.
Di la fay ci pétrole boobu. Pour wane la Sénégal yi demoon nañu ba gëm loolu.
Moodu Moodu yi ñibbisi.
Moodu Moodu ñibbisi. Demoon nañu, gis nga Ahmed, Sénégal yi demoon nañu ba gëm loolu de.
Ah, am na Moodu Moodu yi ñibbisi.
Am ay arnaqueur yoo xam ni.
Moo leen ko waxoon.
Am ay arnaqueur yoo xam ni loolu Ousmane daan wax, dañoo dem ba gëmloo ko Sénégalais yi. Yaa ngi fàttaliku li ñu naan BP duggoon na Touba. Duggoon na Ah.
ci loolu. Xaw nañoo dee ci.
Duggoon nañu Mbuur. Yaa ngi fàttaliku BP.
Ñi daw ak ñi naan ak cotiser fii jékki.
Parce que lan lañ lay wax mooy que dañ lay wax ni la pétrole bii Macky Sall da ko daan jël rek yemale ko ci boppam. Mais léegi gouvernement bu bees bi, bu loo dugal, soo dugalee 50 000 ci xaalisu pétrole boobu ci li ñuy liggéey sa 50 000, mais chaque fin du mois mooy dinañ la jox, dinañ si teg 50 000 mu doon 100 000.
Ca lañ dawee de ñoom.
Nit ñi dajale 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 seen xaalisu màggal yëpp ba màggal des 2 mois. Am na ñoo xam ne keesu daayira yi lañ dugaloon. Ba màggal des 2 mois ñu daw.
Yóbbaale xaalis.
Yóbbaale xaalis boobu. Mais kan mooy responsabilité loolu?
Yëfi machine la mu tëj.
Yaa ngi dégg loolu, ñu def ko Mbuur, def ko feneen ak feneen. Léegi kan mooy responsabilité loolu? Mooy ki ñu gëmloo woon ni pétrole bi mën na ñëw, ñun dañ ciy dund ba di ci dugg ba ci dundal ñeneen. Mooy ki ñu dundaloo woon, ki ñu gëmloo woon ni pétrole bi dina dem a dem a dem ba tubaab bi ñooy ñëw di immigré fii ci Sénégal. Léegi nag kooku moo demaat ba Assemblée nationale ni pétrole bi pour ñu ñam ci dara ak contrat bi am moom mooy bala ñu cee ñam dara tey ñu dee, mooy génne leen seen xel ci wàllum pétrole bi.
Gis nga lii xew ci enseignants yi, yéenewuma leen ko de, mais ku grévul ñu lay dagg 1 %, boo grévé ñu dagg la 5 %. Moom moo dal ay enseignants yi.
Ku grévul.
Ku grévul, ñun grévuñu, te heure bu ñu génnee ñu dagg ñu 1 %, boo grévé ñu dagg la 5 % kon. Voilà.
Dëgg du rombi.
Dëgg du rombi nopp.
Aïcha, nañuy avancer ak soulagement des producteurs locaux. Alors wax nañu ne état bi dina suspendre les ventes de pommes de terre des agrobusiness. Est-ce que solution bu baax la nag, Mamadou? Man soulagement la peut-être pour ñi nga xamante ni ay producteurs locaux lañ, right? Mais est-ce que production locale bi itam dina jox consommateurs yi qualité de pomme de terre bi nga xamante ni nii moom la ñu bëgg? Ak itam nii la ñuy, est-ce que nii la ñuy xëyee xëy rek rompre ay partenariat ci suñu digganteeg agro business yi, on n'a pas préparé les consommateurs?
Xam nga Xam nga, benn mbir rek moo ci problème bi.
Pomme de terre mbay mi nag kii nag dafa las de.
Xam nga lan mooy problème bi?
Dafa las torop sax. Ñu baal ma, nañ yokk engrais pomme de terre bi. On aime prôner la consommation locale, mais pomme de terre mbay mi dafa las.
Oui, maintenant xam nga, par rapport ak décision bi nga xam ne moom la Serigne Gueye Diop jël, mooy les mêmes décisions yoo xam ne Moom la même le régime précédent doon jël.
Jëloon nañ ko fi.
Et loolu, xam nga la moo ko waral? Benn mbir kese la de sones. Xam nga moom mooy lan? Problème de conservation. Dañuy bay, malheureusement bu wala heureusement devrais-je dire, bu fekkee ne mbay mi dox na, ñu am assez de récolte, njaay mi, écoulement bi yéex, produit day yàqu, dañuy gas du ko suul.
Ñu ne nañ stoppé kii, écoulé kii.
Parce que kële am na chambre froide, kii amul chambre froide. Loolu mooy problème. Agro business yi dañoo am seeni chambre froide yoo xam ne mën na conserver fii ak 6 mois, un an ces produits là.
Day frais wala.
Or nous, nos producteurs locaux amuñu loolu. Ñoom soit dañuy jaay mbaa ñu gas dem suul. Gis nga gis-gis bi fa mu toll. Nañ leen dimbali ñu jaay gaaw, parce que bu ñu deful fii nañ ñuy tànkal ak wëy lu ñu jaay, lu ñu amoon ci récolte yi, lenn ni nañ jot a écoulé, li ci des li lépp dañ ko gas suul. Combien de fois ngeen gis fii les agriculteurs, ñun nos pauvres paysans, ne leen wëy ñun de suñu mbay mi dañ ci am problème? Parce que pourquoi? Dañoo bay ba pare, gisuñu kuñ ko jaay, te avec le temps les produits dañoo yàqu. Fa mu mujjee mooy gas ba mu xóot suul. Man Serigne Gueye Diop, jàpp naa ne waroo di xalaat ne way agri ñuy def agro business kat nañu geler lépp li jëm ci ñoom le temps que ñun suñuy producteurs locaux di mën di écouler seeni Marchandise.
écouler seen marchandise.
Et xam nga luy ci li incident bi, c'est quoi? Quand nos producteurs locaux, ñoom suñu baykat yi, bu ñu jaayee 1000 francs, bu ñu jaayee 1000 francs, kii def agro business bu ko neexee jaay saaku ba 5000.
Mais pourquoi?
Oui, parce que moom rek a koy dese ci marché bi di. Moom rek a koy dese ci marché bi. Donc li pertinent, xam nga moom mooy lan? Moom mooy nga jéem a def de telle sorte que nos producteurs au moins ñu am ay chambres froides yu ñuy conserver ñoom it seeni produits. Comme ça ils vont vendre kii na la traité à prix égal ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy moom nañuy wax les agro business. Parce que loolu boo ko deful ba pare amoo beneen solution. Xam nga,